بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. Mbokk yi, yal na Yàlla nangu suñu jaamu, yal na Yàlla tàggat suñuy xol ak suñuy cër ca la mu tàggatoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam, warsagal ñu ci ngëneelam, ñu dëkk ak ñoom ca kërug teraangaam. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu dars bi weesu ci dundu saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xilaafa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, ñu ngi nekkoon ak yéen ci xew-xew bu am solo boobu ci histoire l'islam, xew-xew bi nga xam ne bokk na ci yi Yàlla sàmmee téeréem bi muy des ba yegsi ci sunuy loxo, te itam insha Allah muy des ba fi Yàlla di jëlee dénd bi, te mooy dajaleem Qur'an gannaaw xew-xew yu metti ya nga xam ne amoon na ci maarakatu Yamaama. Fàttaleku ngeen xalaat ba fa mu juddoo woon, mooy Omar ibn Xataab radiallahu anhu, bi mu seetloo ne lu mat 70 ci ñi mokkal Alquran shahid nañu ca xare booba, mu wax ak xalifa jullit yi ne dafa ragal lu mel ni su répété ko ci ñi nga xam ne ñoo mokkal Alquran, boo sàgganee dana mujj lu bari ci Alquran réer, te la jotoon ahlu kitaab yi njëkkee mën nañoo jot. Kon na ko Abubakar dajale ci benn téere. Yéen a ngi fàttaliku kàddu ga Abubakar wax Omar, te ba Abubakar waxee Zayd, Zayd moom it kàddu googu la njëkk a wax, naka la ñuy defee lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon. Waaye foofa ñu fàttaliku fa ne dajale Alquran wasila la lil ibada, waaye du moom ci boppam mooy ibada. Ibada gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon, jaamu gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon, sañee su koo def. Waaye lii moyen la pour yegg ca jaamu nga, waaye du jaamu gi ci boppam, te mooy dajale téere bi mu ne ñum. Tax na Yàlla leeral na xelum Abubakar ca la Omar andi woon. Zayd itam gannaaw waxtaan ak moom, Yàlla ubbi na xolam ca loola. Façon yañ ko dajalee woon, waxoon nañ ko ci waxtaan wi weesu. Kon liñ doon xaar mooy ci suñu jotaayu tey bi ñu continuer ci xilaafa Abubakar radiyallahu anhu. Waaye nag dafa am lu ñu dab, mooy ne day jafe ñuy waxtaanee dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ci waxtu wu nekk, ñu ñëw ba dëgmal benn xew-xew buy xew ci monde islamique, te loola waxtaanee wuñ ca taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam. Gannaaw ñoom ñooy suñu royukaay ci lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, lépp lu ñu yëkkati tuddee ko ak jaamu Yàlla, war nañoo waxtaanee nu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam taxawee woon, ngir ñu mën leen a roy, ndax roy leen ci la texeeg àdduna ak alaxira nekk, wuute ak ñoom ci la yàqule àdduna ak alaxira nekk. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla subhanahu wa taala dafa ne képp ku ŋaayoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, séddale ko ak moom yoon.
Yonent bi jublu ndeyjoor, moom mu jublu càmmoñ, mu topp lu bokkul ak yoon wa saxaaba yi toppoon. Yàlla ne danaa ko féetaleeg la mu tànn féete, te ëllëg yowmal xiyaama ma dugal ko jahannam, wal iyaasu billah. Kon am na lu ñuy dëgmal ci monde islamique, ñu tuddee ko feetu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ndax ñépp dañuy am sañ-sañu wax ca, ndax neex na leen, ndax tànn nañ ko, waaye ñun ñu xañ ñu sañ-sañu ne duñ ca wax lañ ca xam, ndax loolu dana nekk màndu. Mbir bu ajoo ci diina du moomeelu kenn, wax ca du tooñ kenn, même boo waxee lu wuuteeg la kooka bëgg ak la mu tànn, la mu gëm, même boo ca waxee lu wuuteeg loola, gannaaw diina la ñépp a ko bokk, ci pénc mi la nekk. Ku ci nekk du ma wax sañ na caa wax la mu xam, dama naan dafa am waru garu wax ca la mu xam. Tax na kon loolu ñu tuddee màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fokk ñu wax ci li ñu xam te Yàlla doo nga tax, ngir bëgg yoonu saxaaba yi ci mbir mu nekk leer ci sunu kanam, ñu mën koo topp ndax ñu am texe ëllëg. Tax na nag kon dars bi dama koy tàmbalee benn concours bu xam ne ku ci gañe ma jox ko sama montre bi ma takk balaa ñuy wéy. Concours bi juróomi laaj la. Laaj bu njëkk bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañu ñaata yoon la aj wala déet? Xam nañ ñaata yoon la tabaski wala déet? Xam nañu ñaata yoon la xare. Laaj bu njëkk bi kon noté leen ko bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la dajale julli di màggal ak juddoom? Kooku mooy laaj bu njëkk bi ci concours bi. Laaju ñaareel bi mooy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dajaloo ba njëkk a dajaloo màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban barab lañ ko defee woon? Ku ci am tontu na ko pare. Laaju ñetteel bi, gàmm googa saxaaba yi defoon gañ njëkk a def, su fekkee tontu nga barab buñ ko defee woon, na nga ñu xamal ñaata gëlëm lañ ca rayoon ak ñaata nag, ndax kat ñu ngi koy xam ci suñu xew-xew yi, wala déet? Kon noteel boobu itam. Laaju ñeenteel bi, yan way ñoo gënoon a siiw ci way ya nga xam ne moom lañ doon way ci gàmm googu sahaaba yi defoon? Noteel. Juróomeel bi, ñàkkut ne séddale woon nañ ci ay xeeti gâteau, nga man ñoo wax façon gâteau yooya yu ci gënoon a ràññeeku. Ah, may naa leen 10 seconde, ku ko tontu jël montor bi. Kon amu leen tontu? Ah, am nga tontu li ma laaj? Am nga tontam? Bismillah. Déet, man yi ma laaj laa bëgg ku ma tontu. Ah, mbokk yi, billahi aleykum, lii rek jotoon na, dooyoon na ñu yëkkati jotaay bi. Kon ñun ñëpp d'accord nañu, kenn mënuñoo situyel benn téere. Tey nag danaa gën a tënk tontu bi, tontu ba nga may jox Fekk nga admis ci concours bi mooy da ngay indi dalil ci Quran ak sunna. Kenn mënu tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam ñaata yoon la gàmm, te pourtant ñaata yoon la aj, ñaata yoon la omra, ñaata yoon la rendi tabaski, yooyu tudd nañ ko. Mënuñoo wax saxaaba yi ridwanullah alayhim gàmmo gañu njëkk a def barab buñ ko defee woon, pourtant seen lépp diina andil nañu ko, ba sax lu ñu dajaloo ci kër def ko sax andil nañu ko. Kenn mënuñoo wax ndem gàmm googu amoon na ñaata naga ci gëlëm lañ ca rey. Mënuñoo wax way yi gën a ràññeeku ci yuñ fa doon way. Mënuñoo wax xeeti gato yañ doon séddale, bi maanaa kon dafa amut. Wallahi law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. Su fekkoon yiw la, su fekkoon tiyaaba la, konoon saxaaba yi danañ ñu ca jiitu nit ñu jiitoo ci mboolem yiw yi ak tiyaaba yi. Mbokk yi, su fekkee yëpp amut, tontu bi day dellu si ne amul weerante ne kon mag dajaloo màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu fent la ci diina, loolu amul ci weerante. Point boobu nañ ci déparé, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa génn àdduna lépp lu Yàlla gërëmoon ñu jaamoo ko ko, xamal na ko ko, mu jottali ko nit ñi ba Yàlla kasteel boppam ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Tey laa leen mataleel seen diina, tey laa leen yembalal samay xéwal, tey laa leen gërëmal lislaam muy seen diina. Loolu Yàlla nga ko wàccee ci yonentam ci bisu aljuma, 9 fan ci weeru tabaski, ci gannaaw julli gu yonent bi boole tisbaar ak tàkkusaan ca Arafat. Borom xam-xami tafsir yi bokk nañu d'accord ne gannaaw wàccu aaya bi benn daganal wala xaraamal wàccatut, maanaam benn digle wala tere wàccatut. Duñ wax ne mooy li mujj a wàcc ci alquran de, déedéet, ndax bu dee aw saar wu ne ñumm, borom xam-xami tafsir yi nee nañ isaa jaa nasrullahi mooy saar wu ne ñumm wu mujj a wàcc. Bu dee benn aaya dong, borom xam-xam yi d'accord nañ ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah booba nekk sootu Baqara mooy aaya bi mujj a wàcc. Waaye bu ngeen seetloo yii mujj a wàcc, bu dee saar wi la ñuy daganal ke xaraamal nekku ca, bu dee aaya bale la ñuy daganal ke xaraamal nekku ca. Diggante tëral ay atte moom ci lu ñuy def ak ñàkk a def, gannaaw al yawma akmaltu lakum diinakum wàccut. Léegi na benn ci ñaar yi moo des, mooy ndax lu jiitu aaya boobu di wàcc yoonal màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na wala amul woon. Ndax lislaam lépp lu ca bokk ñu ngi koy xamee ci benn ci ñett yi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, wala defu ko woon waaye digle woon na ko, wala defu ko diglewu ko waaye nag defoon nañ ko ci kanamam mu seetaan ko terewu ko. Lu génn ñett yi du bokk ci lu lislaam yoonalal jullit yi, te lii nag moom amut. Kon dañuy dellu si waat ne kon ñaareel ba moo am, mooy gannaaw aaya boobu, gannaaw faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la soog a am.
Naam, bu boobaa nag waxi imaamu Malik rahimahullah mooy dal di ñëw sunu kanam, mooy lépp lu nekkul woon diina ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam dootu nekk diina seen gannaaw. Lu nekkul woon diina ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam dootu nekk diina seen gannaaw. Ak waxam jama waxoon rahimahullah moom imaam Malik ne dara manut baaxal mujj xeet wi lu dul la baaxaloon njëlbeen ga. Dara mënta baaxal mujj xeet wi lu dul la baaxaloon njëlbeen ga. Xam nañ ne njëlbeen gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabam amu ca woon. La ca topp mooy taabiina yi, loola amu ca woon. La ca toppaat gannaaw gi mooy taabii taabiin, foofa it amu fa woon. Pourtant ñetti génération yii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ak ngëneel. Xayru ummati qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Sama xeet ña ci gën mooy ñi dundandoor ak man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax. Gannaaw gi ña ca topp ci ngëneel mooy ña topp ca ñooña, ña jàngee ca ñooña. Gannaaw gi ña ca toppaat ci ngëneel mooy ña toppaat ca ñooña. Ñii la ñuy tuddee alqurunul mufaddala, mooy génération ya ñu gënale. Génération yooyu de ña ñu gënale nag, ñu dul ñoom ñu ñu gën lañu. Su fekkee ne mbir dañ koy askane ca diina te commencé wut am lu dul ca ña ñu gën, waaye ña gën defuñu ko, war nañu laajaat suñ bopp su fekkee lu gën lañ bëgg. Ma baamtu ko, ma ne mbir buñ ko askanee ca diina te ameewul ca ña gën, waaye mu ngi soog a amee ca ña ñu gën, képp ku bëgg lu gën war naa seetaat boppam. Kon beneen laaj mooy taxaw sunu kanam, mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ ci jublu. Pourtant buñ juboo fii rek waroon nañoo mën a juboo ca la ca des, mooy ndax jaamu Yàlla lañ ci jublu wala simple aada lañ ci jublu. Suñ bokkoon d'accord ne màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubluwuñ ci ak jaamu Yàlla, wutuñ ca tiyaaba, simple aada rek lañ ko def, comme ni nga xamee ne fête indépendance mu ngi am ci réew mu nekk at mu nekk, aada la, waaye jubluwuñ ca wutuk tiyaaba. Lu ñuy tuddee fête nationale mu ngi am ci réew yi at mu nekk, waaye aadaay réew ma la, jubluwuñ ci tiyaabo. Su fekkoon d'accord nañ ne loolu lañ ca jublu, wallahi ñemewuñoo yedd kenn. Bu boobaa ñemewuñoo yedd kenn ku ko def ku nekk, gannaaw dafa ne mbégte ak aada la ci jublu, waaye jubluwul ca jaamu Yàlla, wutuk tiyaabo, kenn sañu ko caa yedd, kenn sañu ko ne lu tax nga ci ngay def mbégte ak aada ci lu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon. Déedéet. Kon wax ji fan lay nekk mooy su fekkee ne dañ koo teg ci ne ak jaamu Yàlla la bu ñuy wutee tiyaabo, ku dundal guddi gi dana am ci tiyaabo lu toll na nangam ak nangam, comme ni ngeen ko déggee ñu koy wax ci mbir yu duuna duun. Foofu mooy wax ji. Ñu wax ne jaamu Yàlla moom manta nekk lu dul ci lu Yàlla yoonal ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla la, li muy firi mooy taatuhu fi ma amar, taatuhu fi ma amar. Waaye la jiitu loolu mooy tasdiquhu fi ma axbar, taatuhu fi ma amar, wajtinaabu ma naha anhu wa sajar, wa an laa yucbada allahu illa bima shara.
Yii mooy baasu seede ne Muhammad yonent Yàlla la, mooy dëggal ko ci lépp lu mu xabaare, topp ko ci lépp lu mu digle, boole ko moytu ti sori lépp lu mu tere, te bañ a jaamoo Yàlla nu dul na mu yoonalee. Baat bi moo ma gën a yitteel, bañ a jaamoo Yàlla nu dul na mu yoonale. Kon buñ d'accord ne jaamu Yàlla lañ ci jublu, fokk daf ñuy laaj ñu indi fu ko yonent bi yoonale, bu dul noonu du wér. Amma benn lënt bi nga xam ne mu ngi taxaw sunu kanam, mooy ña koy def ne ñun weerante wuñu ak yéen ne bidaa la, bokk nañu d'accord ak yéen ne màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidaa la, loolu pare nañ ci, waaye nag bidaa bu rafet la, waaye bidaa bu rafet la. Su ko defee foofu la ñuy dajeek ñoom ci beneen ëtt. Gannaaw bokk nañu déggoo ay bidaa la, kon débat bi toxu na, jaamu Yàlla lañ ci jublu waaye bidaa la, d'accord. Ñu ne waaye nag bidaa bu rafet la. Bu boobaa ñun ñu sañ leen a tontu ne bidaa du rafet ci diina. Diina amul bidaa bu rafet, ndax ku dëggu ki ñu dëggal, ki Yàlla tànn doyloo ko, moom moo wax ne kullu bidaatin dalaala, kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ci diina cànkute la. Kon lu yonent bi ne léppam cànkute la, lu rafet mënu caa am. Te itam da nga may tontu ci kan moo rafetal, ndax sa xel a ko rafetlu wala sa xel waaye ko rafetlu wala yonent bee ko rafetlu. Wallahi buñ d'accordoon ne yonent bee ko rafetlu du nekk bidaa, loolu kay kon day nekk diina. Amma bu fekkee sa xel la nag wala sa xeluwaay, xel yi bu dooyoon Yàlla kon Yàlla du yónni yonent, da doon bàyyi kenn ku nekk na xelam rafetloo mu jaamoo Yàlla noona, wala ka mu doyloo na xelam rafet lu mu jaamoo Yàlla noona. Wa bittaali kon bidaa du rafet ci diina. Ñu ne la aha kay, ndax Omar ibn Xataab radiyallahu anhu ba mu dajalee jullit yi ci benn élimaan bu leen di jiite naafila ci weeru koor, te la jiitu loola dañu daan julli ñaar ñaar wala ñett ñett wala mbooloo su tuuti wala kenn kenn, ñu nekk ci jàkka ji, groupe bi jiital seen élimaan, groupe bale jiital seen élimaan, kële moom kenn di julli ila axiri. Omar ne lii dajale leen ci benn élimaan moo ko gënoon. Mu dajale leen ci benn imaam, génn jàkka ji taal nañ ko mu leer, benn élimaan a ngi jiite di tari alquran, mbooloo maa ngi ci gannaawam. Omar mu ne ni'matul bidaa haasihi, ah waay bidaa bu rafet a ngi waay. Ñu ne ah kon kay bidaa bu rafet am na. Omar ibn Xataab amirul muminin moo ne bidaa bu rafet a ngi ni. Ma ne la waaw, wax jooju de lu wér la, ñu askane ko Omar. Waaye nag mbaa xam nga langaasu Omar, sampal sab sees ba mu dëgër nga soog a jowaanu, boo ko defut da ngay daanu. Omar ba muy wax bidaa ci làkku arab la doon wax, waxut bidaa ci diina. Bidaa ci diina mooy ak jaamu Yàlla gu xam ne amut cosaan ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu nit kiy def jubloo ko jaamu Yàlla, mu niroog diina, waaye fekk yoon wu ñu xàll la, amut cosaan ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy bidaa ci diina. Bidaa ci làkku arab mooy mbir mu xam ne forme bii mu amee mosu koy amee.
Léegi nag nañu xool naafila mbooloo ci weeru koor, ndax bidaa la ci diina wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci jàkka ji di naafila, am mbooloo mu fa nekkoon naafila ndoor ak moom ba mu pare. Ñooña bañ ñëwee nettali nañu bokk guñ bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafila. Guddi ga ca topp mbooloo mi gën a bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na leen jiite naafila. Guddi ñetteel ga wala ñeenteel ga, noonu la ko riwaaye waxee, guddi ñetteel ga wala ñeenteel ga jàkka ji récité na nit ñi, bi maanaa fees na ba nit ñi nekk ca biti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yunn gis nit ñaa ngi fees jàkka ji ba nekk ci biti, mu duggaan néegam, génnut ba fajar, mu jiite mbooloo mi fajar. Bañ sëlmalee mu ne gisoon naa seen toogaay biig ni ngeen doon xaare naafila ci jàkka ji, gis naa ko, dara terewut ma génn jullee ndoor ak yéen naafila, lu dul ragal ñu farataal ko ci yéen, ragal ñu farataal ko ci yéen moo tax génn ma jiite leen, bi maanaam bañ lu diis ci xeet bi. Kon awalan yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiite na naafila lu ëpp benn guddi ci jàkka ji. Ñaareel ba mooy guddi gi mu bañ a génn si, leeral na leen mbir mi sikkut, mbir mi bonut, waaye dafa ragal lu diis ci xeet wi te mooy ñu farataal ko ci seen koow, looloo tax mu bañ a génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, ndax luñ farataal woon danañ ko farataalanti, te moom defoon na ko, wane na ngëneel gi itam, lam ragaloon te mooy ñu farataal ko dàqu na, loola mu yoonaloon def ko, loola mu nangu ne baax na, loola mu ragaloon ne mu ragaloon ñu farataal ko moo tax defu ko. Tey Omar dundal na loola, ndax ci diina cosaan, ci diina bidaa la, ndax ci diina du bidaa, ndax cosaanam leer na, yonent bi def na ko, wane na ne it lu baax la, waaye moom dafa ragal ñu farataal ko moo tax. Mbaax gam baaxoon des na fi, la mu ragaloon teggaleku na, Omar appliqué ko. Application Omar boobu mooy li bees, kon mooy bidaa ci làkku arab, waaye du bidaa ci làkku diina, ndax cosaan bi ma wax leen ne jaar nañ ci. Kon loola dootul may, dootul nekkati aw lay ci ne bidaa bu rafet am na, parce que Omar moo noon nangam ci mbir mu mel nii. Mu am nag ñuy tegtaloo li ñu waxtaane woon ci suñ darsi bi weesu, mooy dajale alquran ci benn téere. Ñu ne su fekkee def lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon mooy bidaa, kon dajale gi Abubakar dajale kaamil bi bidaa la. Ñu ne leen dañ fàttale ko lan mooy bidaa, du mooy jëf ji ñuy jëf di ko jaamoo Yàlla. Dajale téere bi moom ci boppam ak jaamu la wala wasiila la pour yegg ci jaamu ga? Moom mooy jaamu gi wala jumtuwaay la bu ñu mën a yeggee ci jaamu gi? Jumtuwaay la. Ca loola ngay déggee ñay gën a saaraan naan bu dee loolu kon montoor bidaa la, bu dee loolu aji Màkka ak avion bidaa la, ila axiri. Kooka li ñuy njëkk a wax mooy xamul luy bidaa ci diina. Yooyu ay jumtuwaay lañu. Rajo bi ñuy noddee kon bidaa la, amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa xi, rajo bi moyen la pour baat bi joti ji. Ka daan nodd ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan yéeg ci place bu kowe ngir baatam gën a joti, ëppaloor ñëw gën a mën a jotale loola. Waaye baat ya ñu doon wax Ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy baat yi ñuy wax ba tey ci nodd gi. Naka noonu mbokk yi, bidaa ci diina neex naa xàmmee, mooy lay jaamu Yàlla ga Yàlla yoonalal yonentam diiru 1000 at ak 400 ak lu topp soppeeku wut, amul ci benn bu soppeeku. Jullit tabaski nañ ko daan defee ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy mbooloo ma dajee, elimaan ji ñëw balaa mooy xutba mu njëkk julli ñaari rakka, gannaaw ba mu soog a xutba, gannaaw buñ sogee ci buñ jógee ci julli gi soog a rendi seeni gàtt. Ba tey ji lan moo ci soppeeku? Na mu doon amee ca dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la saxee di amee. Tartib bi, toftale bi même soppeeku wut. Lu tax? Parce que jaamu Yàlla gu ñu yoonal la. Naka noonu bu ñu xoolee koor gi, xarug fajar ba soxuk jant, na mu doon amee dara soppeeku ci. Jullit jumaa, ñaari rakka ya nga xam ne xutbaa koy jiitu ñu soog koo julli, ba tey soppeekuwut. Aj gi, wër ga ñu doon wër Kaaba gi, dem Minan, jógee fa dem Arafat, jógee fa dem Musdalifa, dellu si an Minan, sànni jamra, delluwaat wari Kaaba ga, ba fii may wax ak yéen soppeeku te incha Allah du mos a soppeeku. Waaye waxuma 100 at ci gannaaw, damay wax ne képp kenn ci ñun bu ko neexee mën naa wax ne ba muy nekk xale na mu xamoon réew mi daan màggale juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak façon biñ koy defee léegi wuute na. Bal man nga wax ne daanaka at mu nekk nga gis ci lu bees ca defin wa wala ca waxin wa. Lu ko def parce que xel a ko ràbb, te xel at mu nekk mu rafet lu bees. Kon mbokk yi, dafay doon ak màndu sunu diggante. Ki bëgg a wax ne day màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daf ca yaakaar ay tiyaabo, ñu ne ko waaw bu la neexee, waaye nag nang ko booleeg nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def, mosu koo digle, mosuñ koo def ci kanamam mu seetaan ko. Mu ne la ah kay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan woor altine, te dafa doon wax ne loolu bis bi mu juddu la moo tax mu koy woor. Allah, bu dee loolu kay yaa xi màggale ko kon na ko yonent bi doon màggale. Yonent bi da ko màggalee koor, yow nga koy màggalee ab tànt ak dajale ay way. Mbir yi kon day wuute di. Yonent bi dafa doon màggal Tabaski ci julli ñaari rakk ak rendi gàtt. Wàcculoo yoon woowa. Boo bëggee wax ne koor googu dafa doon màggal juddu moo tax, yaa xi sañoo koy màggalee lu dul koor googu. Kon boole ci nag ne même date bi ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la juddu, loolu historiens yi d'accorduñ ci. Ñiy bind ci taarix d'accorduñ, bokkuñu dëppoo ci benn date ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. Bal ci weer wi sax wute nañ ci, ndax rabiul awwal la wala weneen weer la, loolu wute nañ ci. Ci biir rabiul awwal it ban date la ci wuute nañ ci. Lu ko def mooy mbiru juddu dafa bokk doon ci diina, booba diina ñëwagut, te booba ba muy juddu, juddu benn doom ci doomi Màkk yi juddu la rek, amagul lu ko ràññeleeg ñeneen ñi bañ mën koo takk takk bu xam ne du foosi. Waaye ànd ak loolu mbokk yi, su fekkee ne mbir mu nekk dañ ko jox àqam, benn dat bu ca ñaar dajee gannaaw gi ñu romb ñaar yooya, booy fàttaliku lan ngay fàttaliku ca ñaar yooya, ba ca njëkkam ba ca mujj?
Maanaam booy dekkal, ban nga cay dekkal? Yaa xi ba ci mujj. Bu ñu nee yonent bi ci 12 fan ci weeru gàmma la juddu, loola am nag weerante, waaye amul weerante ci diggante jullit yi ne ci date boobu la génn àdduna. Loolu ñaari jullit weerante wuñ ci. Kon bis boobu su fekkoon xaqan lu ñu cay màggal dafa ci am, kon kay bisu tiis la waroon a doon. Ndax Anas radiallahu anhu dafa doon wax mu ne Madina mosul leeree, mosul xumbee, mosuñoo am mbégte mu toll na keroog bis bi yonent bi gàddaay ñëw fa. Waaye Madina mosul lëndëm, mosul am tiis ba mu toll na bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna. Kon mbokk yi, même su fekkoon dañuy topp réalité, kon dañu naan bis bi mu génnee àdduna, bis boobu mooy mbir mi mujj ci sunuy loxo di aw tiis. Kon saa yu jotee ñu tiislu ko. Lu mën a xew yooyu yépp bu amoon du tax mu dëppoo diina. Man a ñaar yi bu ci amoon wala ñaar yépp bokk am du tax mu dëppoo ak diina. Kon ma ne ñi wax ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañu bokk d'accord ne bidaa la. Kon nañu bokk d'accord ne ka koy def ci coobareem la koy def, na ko boole yaakaar ca tiyaabo yu baree baree bari, waaye nañu xam ne kii fay tiyaabo kenn la, mooy Yàlla subhanahu wa taala, te Yàlla du fay tiyaabo ci lu mu yoonalul. Gannaaw ga nañu bokk d'accord ne waaye beneen jullit bi kay war naa am sañ-sañ ne yonent bi lu mu deful woon, diglewu ko woon, defuñ ko ci kanamam mu seetaan ko, moom sañ na koo ñàkk a def, te itam sañ naa leeral nag. Xanaa lu tax ña koy def am sañ-sañu fu leen neex ñu wax la leen ko tax di def, ba pare ne ñi ko dul def ñoom waruñoo leeral lu tax duñ ko def? Gannaandu la googu mbokk yi, yaakaar naa ne kii def ni mu amee sañ-sañ leeral, karul def itam waxuma sañ-sañ, waaye dafa am warugar, dafa am warugar leeral lu tax du ko def. Lii mbokk yi, kon bu ñuy dellu ci li ñu baaxoo ci suñu dars bi, te mooy dundinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ci mbir mu mu mën a doon, la ñu cay jëlee comme conclusion kon mooy la doon dundinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ci màggal juddug yonent bi mooy ñàkk koo def. Gannaaw dañoo bëgg a roy yonent bi ak saxaabaam ci seen dundin, mbirum màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la cay seen dundin mooy ñàkk koo def. Kon képp ku xam ne bëgg naa dëppoog ñoom, nam leen di roye mooy ñàkk koo def. Gannaaw gi nag ñu bokk yëg ne ëllëg yawmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala dafa ñuy laaj ñaari baat, ne amul benn jëf bu bàyyi ko ci yow ak lum tuuti tuuti lu dul ubbil nañ ko ñaari registre: lima faalta wa kayfa faalta. Lima faalta, lu tax nga def. Registre boobu tontu ba muy xaar mooy digleel Yàlla te Yàlla dong nga tax. Yàlla yoonal jaamu googa te moom dong nga taxoon ma koy def. Mooy tontu ba wér ci registeru lima faalta, lu tax nga def. Waaye registeru kayfa faalta, naka nga ko defee, la cay doon tontu bu wér mooy parce que nii la ko yonent bi Yàlla defee woon. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Yàlla ne yónniwuma benn bi yonent lu dul ngir ñu topp ko ci ndigalul Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla ne wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee moom yonent bi da ngeen jub. Kon képp ku bëgg a jub, yoon wa mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee nag dañoo xëccoo diggante ñi koy def ak ñi ko du def, waaye war naa am arbitre bu leen àtte. Yàlla dafa ne fa in tanasaatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir zalika xayrun wa ahsanu tawila. Su ngeen xëccoo ci mbir, ñii ne lu bokk ci diina la, ñele ne bokku ci, delloo leen ko ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mooy pirihin wu gën wa ci ku xam ne kay gëm na Yàlla, gëm alaxira, mooy piri mu jub ma. Ah, ñun nag dellu nañ ci téere Yàlla bi, gisuñ fa aaya buy junj, waxuma aaya bu wax de, waaye aaya bu xam ne ca maanaa ba mën naa ñu wax ne day junji waru garu màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu ko fa. Xool nañu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir yu gën a sew ci ab jaar jaaram romb nañu ko, waaye fekkuñ ca yoonal màggal ak juddum. Kon nag dañu naan bokkut ci diina ji ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyye woon. Ci kaw lii la ñuy ñaanalee sunu bopp, di ñaanal képp ku wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Yàlla ubbi xelam, leeral ko ba mu xam la yonent bi ak saxaaba yi doon jaamoo Yàlla dong, loola doy ko, mu xam lépp lu wuuteeg loola mu sori ko. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax dafa leer de, hadis baa ngi Sahihul Buxaari yi, sama xeet yépp danañ dugg aljana ba mu des ki bañ. Ñu ne yonent bi kan moo bañ? Mu ne ku ma topp dana dugg aljana, ki ma mooy kooka lañ ne kaay dugg aljana, mu ne maa bañ. Wallahi mbokk yi, ci jataay bi sama baat ca kaw, ni ma yéene sama bopp aljana ba tax ñemewuma màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam naa ne bokku doon ci njàngaleem, noonu laa yéenee aljana ñi koy màggal te foog ne day jur tiyaaba. Wa bittaali maa ngi ñoom nañ bokk benn delluwaay, mooy rafetlu xel ñu teg ko ca palaasam, te mooy jëflante bi. Waaye jaamu Yàlla gi nag ñu tënku ko ci waxyu gi, ndax ñun ak ñoom ñu bokk texe. Yàlla mi nga xam ne mooy ubbi xol, Yàlla na ubbi sunuy xol. Yàlla mi nga xam ne mooy jubal, Yàlla na teete sunuy xol ci njub. Bu ko ca teete, Yàlla na ko ca saxal, warsagal ñu lépp lu ñuy wutee tiyaabo la yonent bi jàngale, saxaaba yi roy ko ca, doy ñu sëkk. Lépp lu dul loola, Yàlla subhanahu wa taala soril ñu ko, ñu bokk ak yonent bi ak saxaabam ëllëg, dëkk ak ñoom ca këru teraangam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38, 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.